Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV Sénégal ci seen actu du jour. Ginnaaw ba ñu dippee les sept sages publier liste définitive jëmale ko ci candidat yi war a bokk ci élection présidentielle 2024 ñi jëm, te si li ni mel ñu boole ci woon turu kii di Bassirou Diomaye Faye. Ginnaaw ba liste boobee fësee ba kii di président Ousmane Sonko daal di désigner kii di Bassirou Diomaye Faye ne moom mooy représenté parti bi di Pastef ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, daa mel ni que ne waxtu bi ñu wax ni ci réew mi di Sénégal yoon yëpp que ñoom Bassirou Diomaye Faye lañ jëm. Lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Bassirou Diomaye Faye, ñiñ dippee les candidats recalés, ñu ëpp ci ñoom nee nañ candidature kii di Bassirou Diomaye Faye la ñu soutenir ngir élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ci ñooñee mun nañ see lim leader yu nekkoon biir Lakos, te muy kii di Maimouna Bousso, Dame Mbodj, Capitaine Touré ak ñeneen. Waaye tamit ci recalé yi mun nañ see lim poids lourd yii di Cheikh Bamba Dièye, Mamadou Lamine Guirassy, Mimi Touré, Aïda Mbodj, Bougane Gueye Dany ak ñeneen. Waaye tamit ci recalé yi nga xam ne tamit ba tey joxe guñ seen réponse ginnaaw ba kii di Bassirou Diomaye Faye yónnee foofee ab délégation, te ñu njortu ko ne ñooñee dinañ fekk kii di Bassirou Diomaye Faye, mun nañ see lim kii di Babacar Diop di maire bu Thiès. Kookee ne dina àddu ci lu yàggul dara jëmale ci li ni mel. Kon ci waxtu bi ñu wax ni ci réew mi di Sénégal, ci lu jëm ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, kii di Bassirou Diomaye Faye moom moo ëpp ay alliés jëmale ko ci recalé yi. Moom moo ko ëpp kii di Idrissa Seck mi nga xam ne moo amoon ab coalition bu gënoon a rëy ci élection présidentielle 2019 yi ñu génn. Waaye tamit moom moo ko ëpp kii di Amadou Ba mi nga xam ne moom mooy candidat wu kii di président Macky Sall ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ginnaaw li ni mel, kii di Adji Mergane Kanouté bokk ci député mouvance présidentielle yi, maanaam bokk ci député Benno Bokk Yaakaar yi, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci commission d'enquête parlementaire bu député Wàllu yi, maanaam député PDS yi sàkku woon biir Assemblée nationale. Te si li ni mel, député Benno Bokk Yaakaar yi mu bokk jàppale woon ñooñee ngir ñu daal di amal foofee ab commission d'enquête parlementaire. Si li ni mel, kii di Adji Mergane Kanouté ne ñoom ba ñuy jàppale député waa PDS yi ngir ñooñee daal di introduire ab commission d'enquête parlementaire biir Assemblée nationale, ba ñuy amal li ni mel, amul benn deal bu jaar ci diggante ñoom ak député PDS yi. Ne liy firndeel kàddum yooyee moom mooy que ne ci commission d'enquête parlementaire boobee, kuñ fa tiiñal du kenn ku dul seen candidat bii di Amadou Ba, te kookee war leen a teewal ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ne seen candidat boobee lañ tiiñal ne daa ger ay juge yu nekk biir Conseil constitutionnel, te muy juge Cheikh Ndiaye ak juge bi ñu dippee Cheikh Tidiane Coulibaly. Ne ñoom ngir laver honneur kii di Amadou Ba si liñ ko tiiñal ne daa amal ab corruption, ne loolee moom moo sabab ñu daal di nangoo appuyer député yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo Wàllu ngir ñooñee daal di amal ab commission d'enquête parlementaire ngir ñu daal di amal ay enquêtes yu leer jëmale ko ci kii di Amadou Ba, ñu won Sénégalais yi yëpp que ne kii di Amadou Ba gerul kenn biir Conseil constitutionnel, que ne kookee doxul ci ay ger, doxul ci corruption. Ne pour laver honneur kii di Amadou Ba moom moo tax ñu daal di appuyer député Wàllu yi ngir ñooñee daal di amal ab commission d'enquête parlementaire ngir ñu leeral mbir yi ba mu leer ci bëtu Sénégalais yi. Ne loolee moom moo sabab ñu appuyer woon député yi nga xam ne dañoo bàyyee ko Wàllu, waaye ñoom xalaatuñoo deal ak député yi nekk biir Wàllu. Kàddu yi ni mel la kii di Adji Mergane Kanouté yëkkati daal di koy jëmale ci commission d'enquête parlementaire bi ñu amaloon biir Assemblée nationale. Ginnaaw li ni mel, kii di Clédor Sène di ñiital mouvement bi ñu dippee Clair Vision yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu parti yu bëri di ñëw di rallier jëmale ko ci candidature kii di Bassirou Diomaye Faye ngir jàppale ko mu daal di gagné élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Si li ni mel, kii di Clédor Sène ne lu leer ba am mooy que ne si candidat yi nam ma ñëw ne dañuy jàppale kii di Bassirou Diomaye Faye, dina am ñi nga xam ne ay politiciens lañ de métier et de formation. Waaye ne lu war waa parti bi di Pastef moom mooy que ne bépp politicien bu ñëwee ne day jàppale kii di Bassirou Diomaye Faye ngir kookee daal di gagné élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, nañ ko jël daal di koy boole seen biir, daal di signé ak moom liñ dippee ab alliance électorale. Te alliance électorale boobee, objectif bi moom mooy doon ñu daal di fiy jëlee kii di Amadou Ba mi nga xam ne kii di président Macky Sall moom moo ko tànn ngir mu daal di koy teewal ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ne ginnaaw alliance électorale boobee, Bu fekkee ne waa parti bii di Pastef nag daal dinañuy gagné élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, ne lu war waa parti bii di Pastef mooy poste bu nekk ñu daal di jël nit ku am compétence su gérer poste boobee, ñu daal di ko koy jébbal. Ne si li ni mel, lu leer ba am moom mooy que ne ñi nga xam ne ay politiciens lañ de formation et de métier, ñooñee bu ko waa parti bii di Pastef tegee ci yoon, kenn du leen fi jébbal ay poste, ndax politique lañ jàng te politique du métier. Ne lu war ñooñee nga xam ne ay politiciens lañ de formation et de métier, ne lu war politiciens yooyee mooy ñu daal di dem jàngiwaat, dem uti ay métiers yuñ jàng, ndax ne def formation politique ba noppi daal di koy jël def ko métier, du loolu moom mooy changer réew mi di Sénégal. Te ñooñee képp ku leen jébbal ab poste, dañuy nekk fii di luubal, di ko def comme politicien yu yàggee nuñ ko daal di doon amalee ci réew mi di Sénégal. Donc ne lu war politicien yooyee mooy ñu jàngiwaat, te tamit lu war kii di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bu jëlee bopp réew mi mooy ñooñee ñu bañ leen a jébbal benn poste ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Imam Dramé ci conférence de presse bu doomu daara yi di doon amal, yëkkati woon na foofa ay kàddu daal di koy jëmale si ñuy wax que ne parti bii di Pastef ab parti bu amul expérience la, kenn si ñoom musta bokk ci appareil étatique ci réew mi di Sénégal, te loolee boo moytu dina leen gàllankoor bis bu ñu leen dénkee réew mi ngir ñu daal di koy diriger. Si li ni mel, kii di Imam Dramé ne si réewu Sénégal buñ demee ba si lu ëpp ci jeunes yi seen rêve daal di nekk ñu génn réew mi daal di dem bitim réew, ne loolee ku am ñàngat jëmale ko ci lu ko sabab, di nga gis que ne ñu ko fi def du ñenn ñu dippee ñu dut ñu am expérience, waaye tamit du ñenn ñu dut ñu dippee ay homme d'état ci réew mi di Sénégal. Ne ñooñee ñoom ñoo jël réew mi daal di koy yàq ba benn ndaw bëggutu fee toog. Donc ne ci ab parti politique mu am wala mu ñàkk bañ a am expérience, loolu amu ci solo lool, waaye ne lu ëpp solo ci ab parti politique ak ay nit yu fa nekk moom mooy ñu daal di nekk ay nit yu jub, ay nit yu honnête, yu soxlawul seen xaalisu réew, waaye tamit nekk ay nit yi nga xam ne dañuy bëgg seen réew, seen réew jaral leen, duñ défendre ay intérêt étranger di bàyyi seen intérêt réew. Ne loolee rek moom mooy def ab parti politique bu baax, waaye loolee rek moom mooy def ab parti mën a daal di diriger comme il faut ab réewam, waaye tamit ne loolee rek moom mooy def ab parti même bu ñàkkee expérience mu daal di gérer réewam comme il faut te du ci am benn lënc-lënc. Lii lañ leen andi loon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.